Kon war na ci bépp mukallaf boo xëy ni mesure na te am xel ba pare nekk muqiim, maanaam nekk koo xam ni ku sax ca dëkk ba la, fa la dëkk, wala boog dëkku fa waaye fa la féetee di fa liggéey, kooko war na ko mu dem teewe ji jullik Tabaski. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan wax sax jigéen ñi am ngànt, jigéen ñi nga xam ne dañoo yor reegal ak ñi nga xam ne dañoo yor dereti wasin, Yonent sallallahu alayhi wa sallam da daan wax naan na ngeen dem teewe ci julli Tabaski wala julli Korite ngir la ca nekk ci ay ngëneel. Kon mbokk yi, kon julli gi lu bari ay ngëneel la. Su ko defee nag, ñu fàttaliwaat suñu bopp, di leen fàttali ne julli gi ñaari rakkaa la. Rakka bu njëkk bi, imaam dana kabbar juróom benni kabbar, boole ko kabbaru armal ba, muy juróom ñaari kabbar, mooy kabbar ba koy dugal ci julli ga. Kabbar booba moo bu ko booleeg juróom benni kabbar ya muy kabbar, mu nekk juróom ñaari kabbar. Su ko defee nag, liñ ciy fàttali suñu bopp, di leen ko fàttali, mooy kabbar yooyu, kabbar bu njëkk bi rek mën ngaa yëkkati say loxo te wàccee ko ndànk, waaye ci des yépp nag mën ngaa junj rek ci sa loxo, waaye di yëkkati say loxo di ko dóor ci say pooj, te léeg-léeg mu am ba indi bruit ci biir jumaa ji. Mbokk yi, loolu tamit nañu sàmmonte ak moom, ndax bu deen julli farata sax yëkkati loxo du ca sunna, du ca farata, waxuma laa julli goo xam ne julli sunna la. Kon takbiratul ihram, nga yëkkati sa loxo ba mu tolloog say wagg, nga ne allahu akbar, kabbar booba rek doy na nga yëkkati say loxo. Ci des yëpp nag mooy juróom benn kabbar yi ci des yëpp nag, bu ci nekk mën ngaa junj sa loxo rek, daal di wax ci sa làmmiñ ne allahu akbar. Su ko defee imaam bu kabbaree day jàng fatiha, su ko mënee mu jàng sabbi isma rabbikal a'la, sopp nan ko, moom la yéen salaa salaam daan jullee. Su ko defee mu daal di songu kabbarab, maanaam rakkam ñaareel ba. Rakkam ñaareel ba bu jógee moom juróom benni kabbar la, maanaam su ca boolee kabbar ba muy jógee, bu kabbar ba muy jógee mooy kabbar bu njëkk ba, su ko defee mu kabbar juróomi kabbar, muy juróom benni kabbar. Su ko mënee bu jàngee faatiha ba pare mu jàng wasamsi wa duhaaha. Su ko defee nag bu julli gi jeexee, mbokk yi, li ñuy fàttali suñu bopp di leen ko fàttali mooy nañu toog teewe xutba bi, ndax xutba bi dafa bokk ci julli gi. Xutba dafa bokk ci julli gi. Kon nañu toog ànd ku dal, bañ a yàkkamti, bañ a def dara ba imaam xutba ba pare. Su xutbaa ba pare ba ñaan ba génn, daldi tër am xaram, daldi koy rey. Ku ñibbi mën ngaa rey sam xar, waaye salaamaaleykum rek nga génn daal di dem ñibbi. Mën ngaa dem tër sam xar, fekk ne imaam rëyagut am xaram. Su boobaa na la leer ne amoo am tabaski, amoo am tabaski. Nanga ci bàyyi xel bu baax. Kon bala ngay dem na nga feddali ko ci imaam rey na am tabaskeem, wala boog